Vidéo boo xam ne léegi laa si jot. Mu aaju ci Sweet Beauté. Xam nga démb Les Échos dafa xëy suba génneel ne soxna Ndeye Khady Ndiaye mu baax mu sell mi rëkkaat na Sweet Beauté spa, salon de massage. Démb patriote yëpp jóg weddeek def ay yëf. Te sax ba ñu xëy daay ne non, loolu cosmétique la ak nangam nangam. Dégg nga, démb sax ñun ci nee nañu dañuy défendre Ndeye Khady ba jot nañoo sax def benn reportage foofu. Te boo xoolee enseigne ba, ma nga bind Sweet Beauté spa, si Sweet Beauté cosmétique spa. Te bu njëkk ba tamit Sweet Beauté spa la woon. Comme baatu spa ma nga ci ak baatu Sweet Beauté, xam nga loolu bu dul provocation ak maa tey wala nangam, loolu xaw ma lu mu doon. Waaye léegi nii Ndeye Khady ci boppam, soxna Ndeye Khady Ndiaye mu baax mu sell mi, moo def vidéo, def live, daay ne taxaw kii Lamine tegal ma loo ngeen yokkal ma père ñu seetaan, moom la ñu tëjee émission bi, ndaxte ñu xam ne Sénégal daal réew mu neex la. Waaw, Sénégal, Sénégalu Sonko ak Diomaye.
Président ne ko temps laa soxla. Daf ma koy jox si xol bu sedd te kenn du yëg. Yaakaar naa bala ngeen a bind ay information du ko tas, di jël ay photo, ancien photo. Léegi yéen ancien photo institut ba réew mi maa ko man maay borom.
Waaw.
Fi ma toog nii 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 nii, su ma jëloon sama téléphone kar président ne ko temps laa soxla, daf ma koy jox si xol bu sedd te kenn du yëg. Yaakaar naa bala ngeen a bind ay information du ko tas, di jël ay photo, ancien photo. Léegi yéen ancien photo institut ba bu njëkk ba ngeen jël taf ko ci seen écriture la, moo tax jëlu leen ancien photo bu bees bi ngeen taf ko ci? Te maanaam totam bu nekkoon Sacré Cœur bu ko ëpp nag, bu mat 4 moo nekk fii Ngor Almadies.
Wallaay, wallaay, wallaay. Ñàkk
Totam bu nekkoon Sacré Cœur, totam boobu noonu mooy ancien bu nekk foofu noonu. Bu nekk fii Ngor Almadies mën na ko 4.
Wallaay, wallaay.
Léegi lan moo tax yéen ñàkk information si journaliste mënu leen am bu bees bi, dem jël bu màgget bi di ko taf si seeni information, wala sa woote moo leen yëkkati?
Ñàkk fayda rek.
Ak ñàkk fayda. Man institut, xaar leen ma, dama koy tijji institut.
La ci des ma xam naa ne damay xaar ba ngoon ba borom Sweet Beauté ñëw, muy Abdou Nguer, nga xam ne mooy spécialiste en Abdou Nguer mooy spécialiste en Sweet Beauté, spécialiste en Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Moom laay xaar ba mu ñëw ngoon ñu faram fàcce ko. Mais père, ndaw si li mu wax, li ci gën a garaaw mooy dane bu jëlee téléphone am woo président Diomaye ne ko temps laa soxla, da ko koy jox avec plaisir te kenn du yëg. Ma fàttali ne ndaw si, juste avant ñu yëg ne waa Pastef ñi ngi indemniser ci suuf seen ay yàqkat ak seen taalkat, ndaw si fii la dem ci benn émission jooy, émission soble yooyu, dem fa di jooy, muuru. Léegi léegi day muuru, dem mu def muuraayam bu jekk bi, toog fa di jooy, di fàttali la mu defal projet ba, la mu ñàq, la mu nàngam. Boobu laa toogoon fii ma ni Ndeye Khady Ndiaye mu sell mu baax mi du ñun lay waxal, usu lay waxal. Ñu teg ca quelques fan, quelques jours, 2, 3 jours, ci la ñu doog a yëgee ne indemnisation am na. Ñu jàpp ne xëy na moom loolu la yëgoon ba tax mu yuuxu, ndax ba mu yuuxu yuuxuwaatul. Jamono yooyu ñuy indemniser, dafa def sotti tey, dafa naa semaine ba ca topp moom ba tey moom Ndeye Khady Ndiaye mu sell mu yiw mu baax mi def vidéo ànd ak borom këram di photo di kokkaliwaat naan caa caa dugg ci avion di kokkali, ñëpp naan nee na mëyi dem. Kon léegi mu ñu taxaw nee na mooy borom réew mi, dëgg dëgg bu ne mooy borom réew mi, est-ce que mënees na kaa weddi? Ndax dëgg-dëgg moom moo faj dëgg-dëgg patron wu njiitu réew mi muy Ousmane Sonko mu sell mu baax mi. Moo ko faj. Père daal lii moo xew tey. Waaw.
Léegi damay dégg Sénégal yi naan ñoom Diomaye dañoo jógee kaso dem palais.
Wallaay.
Wax jooju daal nañ ko matal ba ma dañoo war ne dañoo jógee Sweet Beauté jël pouvoir bi.
Wallaahi.
C'est-à-dire loolu nag Sénégal rek la ma sam ci àdduna.
Maanaam barabu caaxaanukaay. Nit dugg fa di fa caaxaan. Ñu réew am réewam, ñu jox ko réew ma. Maanaam mu ne mu joxañ leen ne tànn leen ko président, ñu jox ko ko. Mu ne jox leen ma député assemblée nationale, jox ko majorité 130 députés. Fa loola juddoo mooy Sweet Beauté. Kon Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw daa jàpp ne moom ca barabam boobee nga xam ne barabu caaxaanukaay la, nit mën na faa jógee ba nekk, maanaam ba mën a joxañ président ne nañ falal leen ma président, fal jox leen ma député ba nekk premier ministre. Xam naa loolu tax mu ne moom mooy borom réew mi. Waaye xëy na réewum Pastef la moom, waaye nag réewum Sénégal moom moomu ko. Bi des mooy, je crois que leçon bu ci gën a mat a jàng mooy, gis nga ay surtout aw askan bu ko ku ko fen gënalee ku ko wax dëgg, lii lay jur.
Wallaay.
Musiba mi am ci réew mi, ay mbooloo faatu fi, ay milliards yàqu fi, ay milliards doomu réew ak milliards doxandéem. Ñaar ñi ko waral, Ousmane Sonko la ak Ndeye Khady Ndiaye. Sénégal nag bu ñu falee Ousmane Sonko wala jox ko nguur gi, xëy na Ndeye Khady Ndiaye mi jàpp ne moom ci loxaam la loola jaar, moo tax mu ñemee toog di jàkkaarloog Sénégal yi di wax. Te nag may fàttali waa Sénégal muy Bassirou Diomaye Faye njëriñ ñëpp ba yëf yi commencé dañ ne woon moom ci complot bi la bokkoon.
Carrément loolu moom.
Après lañ ci door a gën, xëy na ñoom ñoo ko retourné, parce que wax ju njëkk ja c'était pas très favorable. Encore une fois, je crois que ça fait mal.
Très mal.
Que li am. Moi je pense que là aussi Sénégal yi nga xam ne Sénégal yi nekk na seen yitte, war nañu fexe nag ba kam cette affaire de salon de beauté là nag ñu assainir ko. Maa ngi dégg Bassirou Diomaye day bëgg a assainir la presse. Waaye je crois que salon de beauté yi ñoo gën a, salon de massage yi ñoo gën a mat a assainir. Ñi nga xam dañuy am massage thérapeutique, ça je peux le comprendre, mais ñoo xam ne c'est des massages de confort pour bànneexu. Je crois que lu mel noonu jaaduwut. Mais maintenant xëy na fa mu nekkoon dégg ko, damay wax ne barab ba Sweet Beauté nekkoon moom, waa Pastef dañ ko waroon jënd def ko musée, parce que nag seenu agsi ci nguur fa la jaar. Loolu mooy lan rek mooy Sénégal mel na ne seexloo guñ lu bon, parce que bu ñu seexlu woon lu bon, seexlu ko bon, ndaw si dootu jël parole di wax. Parce que nag lu am ci réew mi ci musiba diggante février 2021 ak février 2024, fañ ko def, fa mu jógee mooy Sweet Beauté. Sweet Beauté moom moo ko yoroon. Ousmane Sonko daa fa dem, fa la lépp jógee. Li yàqu ci réew mi fa la jógee, ñi faatu fa la jógee, ñi yàqule ci doomu réew mi ak doxandéem mi fa la jógee. Waaye nag li jox réew mi waa Pastef aussi fa la jógee. Kon loolu nag li ci Sénégal war a jàngat mooy barab boo xam ne barabu fowukaay la, ñii yor réew mi seen nguur fa lañ ko jëlee. Loolu nag Sénégal yi ñoo ci war a jàng leçon yu baax a baax a baax, parce que nag lu mel nii bu ñu defoon ndànk mën nañoo dalaat ëllëg. C'est la première fois, comme dit un homme politique, que une révolution jóge ci barabu débauche, maanaam foo xam ne ak caay-caay lañ fay def, nit jóge fa dem a dem ba ñu jox ko réew mi. Loolu nag li muy tekk rek mooy réew mi ñoo faragu feragut ay nax, feraguñ ay fen, Muccaguñ ci manipulation.
Loolu lañ bëgg.
Waaye wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko keroog ba mu ne musul dem Sweet Beauté, xamul ña fa nekk, ba yàgg mu delloo ci ginnaaw, booba la Séné wax ji waroon a jeex, ne xam ni kii ab caaxaankat la.
Dëgg la.
Ah, Sénégal nag ñoo bëgg xëy na ku leen di caaxaane ak caaxaankat Ak ku leen di fen ak ku leen di nax, moo tax ñu jox réew mi waa Pastef.
ak ku leen nax ak ku leen di fen.
Ah, Ndeye Khady Ndiaye aussi day fàttali waa Pastef rek na nag ci yëf yi la bokk. Parce que nag ca barabam boobee fa la lépp jóge.
Ci la bokk ci projet bi.
Xam naa daa bëgg ñu gën koo kii rek benn ndax am na numéro Bassirou Diomaye Faye ba di ko wax.
Ah.
Loolu de bu amee moom doy na waar.
Mais ku am numéro Sonko, est-ce que amul numéro Sonko? Kon ku am numéro Sonko looy doy numéro Diomaye?
Mais moi, ce qui me désole un peu, parce que nag Bassirou Diomaye Faye yëgu mën a daan dem Sweet Beauté, ka fa daan dem mooy Ousmane Sonko. Je crois que Ousmane Sonko la war a wax rek, parce que Ousmane Sonko moom mooy yilif Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Waaw, kon encore vraiment c'est désolant, ça fait mal que ay barab ay caaxaankat yu mel nii dugal réew mi ci gutu gi ñu ko dugal, lu bon li fi am mujj day xëy di à la limite di narguer les populations, alors que moom normalement liñ ko toppee waratul woon ñemee sax di ubbi barab yu mel noonu, parce que nag daa jël doomu jirim jóge ci àll ba ñëw di mbindaanu, mu dugal ko ci bés góor ba li fekk ko ca muy Adji Sarr.
Ah, ça fait très mal.
Tey jii mi ngi nekk bitim réew, nekkut ak baayam, yaayam a ngi ci àllaaxira, mu nekk ci jàmbur di tumuranke.
Wallaay ndeysaan.
Te la ko dal Ndeye Khady Ndiaye ci ñàkk ko teg la bokk, parce que moo ko bu ma ñëwoon yemal ci mbindaan gi mu ko doon yem ci mbindaan, waaye mu dugal ko ci bési góor ba li ko dal dal ko. Véritablement, je crois que cette dame là N'a pas N'a pas de respect, mais réew mu bon rek moom la moom la, parce que nag normalement ak li xew ci Sweet Beauté na ngeen waroon a fekk nag ñu def répertoire des salons de massage ñi nga xam ne amuñu agrément, comme ni ko Ousmane Sonko doon wax.
Dëkk bee doxul rek.
Eh bien ñu tëj ko. Maintenant nag ginnaaw ñoom ñoo yor réew mi, et là moi j'interpelle, puisque affaire bi ci weer wi la amee, député de l'opposition, nañu laaj Ousmane Sonko bu ñëwee le 10, ne ko agrément bi mu doon wax Ndeye Khady Ndiaye am na ko pour faj, na ko génne. Parce que nag léegi en tant que premier ministre nag, ministre la ba fa nekk ñoo ko fal, na génne agrément bi ñu waxoon ne jox nañ ko Ndeye Khady Ndiaye, bi mu waxoon Ndeye Khady Ndiaye am na ko ba may ko mën a faj. Nanu wax ndax ana agrément boobee. Loolu jàpp naa ne jeudi prochain warees na ko mën a laaj Ousmane Sonko.
Te xam na def naa nag père.